Ñu baal ci ay maamam lu mat juróom-ñaar, ku jëm ci moom jéego lu mat juróom-ñaar, ñu baal ci ay maamam lu mat juróom-ñaar. Cheikh Ibrahima Fall Fares na war nga sàmm ngëm, dawal ko àggal ko ba làq ay ngërëm. Yaa jiitu jiitul mbër mi yëngul jaayul, defal lu soxla yaay man tey yëngul. Sa yoxo yi yëkkati leen ne làmb ji, te yàbbu tëj ku lay dëkkaat na wuy ji. Sa loxo yi yëkkati leen ne làmb ji, te yàbbu tëj ku lay dëkkaat na ruuji ji. Semmal nga sàmm yi ne ruuroo réeraloo, yaa dàq sàmm gàtt yaa ngi sësaloo. Semmal nga sàmm yi ne ruuroo réeraloo, yaa dàq sàmm gàtt yaa ngi sësaloo. Yefal nga gaa yi ba ñu suur di yëngu, te yëngu wax taal nga taalu jàngu. Yaay royu waaye yoon yi booba léegi, waa di ko njaaj ruuxam nga mos na déegi. Samay bayit yàlla samay bayit laay door ci kaw ñi réere.
Diaw Paxa dëkkee. Waaye gis ngeen sunu waajur wi ñu toogal muy Serigne Thierno Diaw ibnu Serigne Modou Diaw Paxa di xalifaam. Noo ngi ñaan toogaay bi yàlla na yàgg lool. Gis ngeen émission bi nga xam ne defoon nañ ko ak moom. Moo tax tey nu ñëw ginnaaw bu nuyoo rek wax nu ci diggante sëñ Modou Diaw ak màggal gi, ndax loolu murit yi soxla nañu ko, waaye tamit àddina soxla na ko, jamono soxla na ko. Tey première safar fii la seen télévision Touba TV ñëw fas yéene ko ànd ak moom, bëgg nag mu ñaanal ñu ci liggéey bi nga xamante ne dañ koy liggéey, ndax télé bi ab télé ma, télé bi ab télé ma. Bisimilah sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Boo nuyoo ba noppi rek wax nu ci solo bis bi, sëñ Modou Diaw nan la fonke woon màggal gi ak nu mu ko déggee woon.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi nuyu bokk jullit yëpp, nuyu bokk taalibe bi yëpp, di ci nuyoo bi nag Seydi Mouhamadou Mountakha xalifatul aam li taifatil muridiyya, ayyadahu llahu wa amarahu wa abqaahu muddatan tawilatan jaay Seex Xaadim. Yal na ko Yàlla sàmm te yàggal ko lool te wéral ko te nekk ci gannaawam. Ah, gannaaw loolu wéyee nag, ñu bëgg waxtaan nag ci mbiru magal gi, waxtaan ci ñi ko sëñ Tuubaa digale woon sëñ Mat Jaw. Ko woo mu ñëw, mu ne ko: Mat Jaw, da ngeen ma doon ñaan bis, tey nag Yàlla jox na ma bis. Bis boobu nag mooy sama bis, di mooy seen bis, mooy bisu képp koo xam ne kii du sama bis mooy sa bég. Bis boobu nag mooy bis bi nga xam ne tubaab bi dañu ci jàppoon, am lu ñu waxoon, ma it am lu ma waxoon. Ñoom lañu waxoon mënuñ ci tus, man laa waxoon ma def ko mu sotti coleet. Sama borom it dam na ma na bis bii nag, bis bi mu jeexee liggéey bi la ma bis boobu na ma wax ne bis bii daal la ci may yoo xam ne mosuma ko may ku Yàlla bind te dootuma ko may kenn. Te it du ma yem foofu feeg may dem dend bi, bis bu yëpp bi desee ci déwén sa mu faar may yopp yu ma la ci mayoon may na ko ci. Loolu nag moo tax ma lot lool cant gi, bëgg yéen ñi nga xamante ne seen mbég mooy sama mbég, mooy seen mbég, te itam bis bi li ngeen am ci yéen ci bis bi ngeen ko am, ma bëgg ngeen jàppale ma ci. Ci sant la ma sama borom. Cant gi nag moo di jàng alxuraan ak julli ci Yonent bi ak jàng xasida yi nga xam ne tagg Yàlla rek la ak kañ Yàlla rek la ak tagg Yonent bi ak bernde. Bernde rek ci topp. Bernde gi nag yëmul fenn, tam la ci ganaar ba ci gileem. Bu kenn xeeb kenn dara, bu ci xeeb yi kenn yooyu yëpp dara. Te xam ne bis bi lay bis la boo xam ne bii ko ma jàppale daa la gërëm. Te bu yemoon xëyaamee itam boo àggee ci bis bi da nga xam ne lii du àjjana, lii sama bis ba tax. Yàlla da soppi àjjana ba ñëpp xam ne lii moom bokkul ci àjjana, sama bis bee. Waaw, te ko ku ci yëngu ku ne dana wute lool ak ku ci yëngu fii ci àddina dañu ware lool. Waaw, lu ngeen ciy lewetal nag, na ngeen téye paaka bi wax bismillahi, tubaab yi fen ngeen. Da ngeen waxoon moom dina ci tus, sëñ bi moom la waxoon borom sot def ko sotti ci la daal lewetal loolee. Waaw, ndax ku ne am na bis, man nag bis bii mooy sama bis. Daa bëgg na ngeen def ko na bésu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Bu ngeen rey ci am xar, bu jël ci bis bu ñëwee ngeen rey am xar, def ko seen def ko bisu Ibrahima alayhi salaam, waaye kat moo gën ci yéen tabaski yéen.
Def ñu ko def kenn tabaski, waaye mu gën ci yéen tabaski. Waaw. Daal ko nag soo jógee, waaw, nga dem ci Balla Fall wax ko te nekk na ko wax fare yëpp.
Sëñ Balla Fall Dieng.
Sëñ Balla Fall Dieng, sëñ bi wóolu ko. Da ko wax boo jógee demal ci Balla Fall wax ko ko te nekk na ko wax fare yëpp. Sëñ bi doon ko moom de Mbàkke da ngaa wax ne sa bis bi ñu def ko bis Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima de li muy baax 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 alayhi salaatu wasalaam, si ndaa Ibrahima li muy baax baax alayhi salaatu wasalaam, man de dootu am ci woon ganaar, man Mat Jaw mii dootu am ci woon ganaar, ndax Ibrahima deful ma tus.
Dootu am ci man ginaar.
Dootu am ci woon ganaar ndax Ibrahima deful ma tus. Li muy baax baax deful ma tus. Man ci yow rek, ci yow lu ma am ci yow la ko jëlee. Yaa ma boole, yaa ma def ci, yaa ma boole, yaa ma boole, yaa ma def ci góor Yàlla, yaa ma boole ci góor Yàlla yi, boole ma ci borom may yi itam. Kon man bu suñ kër du tëggee làmb, du ma yan si kun kër tëgg làmb. Waaw, sëñ bi ne ko bis boo jógee rek Mat Jaw nga dem ci Ibra Fall, nga dem ci moom Balla Fall wax ko ko nii ma ko wax te ne ko na ko wax fare yëpp. Sëñ Mat Jaw jóg dem ci Balla Fall wax ko ne ko sëñ bi kat nee na nettali ko nii mu ko waxee baagal. Na sëñ Balla nag wax ma ko. Sëñ Balla na ko yaa ma ko wax di, mu ne ko man maa am ndigal wax si la ko.
Waaw.
Waaye yow yaa am ndigal wax ko fare yi te man ci fare yi la bokk. Waaw. Sëñ Balla na ko kon wax naa la ko, waaw, waaw,
La ilaha illallah.
Noonu la magal gi demee. Ci gannaaw gi sëñ bi joxaat ko ndigalal ñu andi ko Touba. Waaye bi mu joxe ndigal gi ak ñëw gi Touba benn la. Bi mu ko joxee ndigal ak bi mu ñëwee Touba benn la. Xamoon ne it du ko fekkee moom. Waaye joxoon na ko ndigal daal. Bi loolu amee nag sëñ bi Jaw waaje Gosaas ñëw Touba gi ci mbirum bi sëñ bi demee. Sëñ Moussa daal koy woo ne ko ah Mat Jaw kat damaa bëgg bis bi sëñ bi ñëw fii te mooy gën ci bis ay bisam yëpp ci àddina, mooy bi gën ci bis yi ma gën a taamu, daa bëgg ñun ñëpp ñu daje fii delsi. Ndax faal si bët set. Ngir màggalal ko bisam bi. Sëñ Mat Jaw daal ci ànd ak moom bu baax na ko tooykal la daal ci ànd. Daal ci teg fee la mu yor. Xam na ñaari, mu ne xam na ñaari bis du am. Te bis bi sëñ Mourou Moussa tudd moom kenn mësu ko fanq. Waaye xam ne bis bi sëñ Bamba wax dara dara mënut ca moom. Moo tax gannaaw bi mu daa waxtaan ci ay mag toog ak ñoom ne leen Yàlla de mën na lu ne moom des jël mi fi ci yëngu ko. Ndax sama sëriñ bi de digal na ma lu ma defagul te lu ma mos a digal def naa ko te lii dinaa ko def. Waaye boobu xamuñu nag lan la. Waaw. Ñu teg ci juróomi weer sëñ Fallu jógi Gosaas Tuubaa gi ñëw Gosaas fekk sëñ Mat Jaw. Ku ñuy wax góor gu ñuy wax Matar Jaw moo ko doon conduire. Moo wàcc, daa wàcc ci oto bi ñëw fekk sëñ Mat Jaw ci biir kër gi ne ko sëñ Fallu daal mu bëri anam. Bu ñëwee ba ubbi buntu bi, ci biir buntu bi la, ci oto bi la téye loxoom jox ko loxo ne ko sëñ Fallu, sëñ Fallu wuyu ko mu ne woo lenn ka fa ngay sëñ Bamba arfan bi arfan. Sëñ Fallu ko lu mu ne ko bis sëñ Bamba bii, bis boo ko wootee Touba, murid yëpp fekk la Touba, dafa doo ko yow Touba ngay sëñ Bamba arfan bi arfan. Sëñ Fallu ne ko danaa ko def. Ñu bàyyante mu jóg, mu jóg. Yaa dem ci kër ga moom fa ñetti fan. Waaw, ba sëñ Fallu demee rek, ba mu wontee rek, la tàmbalee man de, loolu fa bàyyi. Waaw, loolu fa bàyyi. Ñetti la si teg mu teg mu nekk Yàlla dogalee, xam nga ñoom, sëñ bi daa def ci ñoom loo xam ne, xam nga loo xam ne ndigal lañ la ko jox. Xam nga mënoon na ko Sëñ Tuubaa nii nangam, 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 waaye nii am na fu mu ko jaar, foo xam ne fi mu ko jaar xam na ni mu ko waxee la ko defee. Waaw, moo tax ñëw ko dara daf ko ne lenn képp te ngay sëñ Bamba, arfan bi arfin. Ko sëñ Bamba loolu leen loolu dina ko def. Mu ne ko loolu mu ne ko bis sëñ Bamba bii, bis boo ko wootee Tuubaa, mu yëpp fekkal Tuubaa, defal na ko yow Tuubaa ngay sëñ Bamba arfan bi arfin. Sëñ Fallu ko danaa ko def. Mu bàyyi ko fi 45, 46, sëñ Fallu def ko, woote ko 47. Noonu la maa gi demee.
Jërë ngeen jëf, gis ngeen ko noonu. Kon nag seen télévision Touba TV am na nu yóbbulu màggal sëñ Jibi Xulle Ci liggéey bu rafet bi sëñ Mbàkke Mbodj ak murit yëpp, barke Seexul Xadiim. Kon xam naa dañuy tàllal loxo rek mu ñaan, ndax tey duñ ko téye ci kii bi lu yàgg, ndax it dañuy ñaan daal sëñ Tuubaa bàyyi ñu ko ba ca kanam, nañu gunge ay ati ati ati. Moo ngi koy ñaan sëñ Tuubaa. Jërëjëf Diaw. Waaw, liggéey.
Waaw, waaw, tooyal ba noppi ba li ci war
Murid, dégg ngeen ko, liggéeyu jumaa ji gis ngeen ko, sooroor yi jóg na te mi ngi noonu war a àgg na ci murid yëpp xam ne dañoo ñoo ko war a àggale ñun murid yi. Waaw, nañ ñëw fii di siyaar nag sëñ bi, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Man moom fas moo yéene di fi gis.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.